Waa ki du sëñ gis.
Kii du Jamilatu.
Sëñ gis yow namu naa la de.
Maa la raw.
Yaa ngi ci jàmm. Dañ laa gëj a gis, maa jàmm la.
Jamilatu. Maa ngi sant bu baax.
Yaa ngi ci jàmm, gëj nga fi de.
Ah kay.
Ça va.
Sant bu baax kay.
Waaye nag bu loolu weesoo, sant naa la, gërëm naa la. Ndax ginnaaw Yàlla tey bu ma nekkaatee yow la. Garab yi baax na trop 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 trop, macha Allah.
Alhamdulilah.
Dama lay ñaan rek nga dolliwaat ma ay ñaan, ndax ñaan du doy.
Curki cam man kay naka jekk keroog ba ma ne Alaaji bu ma la joxe lépp lu war ci yow dinaa ko def ba nga jotaat ci sa santé, na ma ko waxee woon laa ko defee. Te loo ci xamul ba ma ñibbee amaat naa ci yow 2 fan di la faj.
Ay waay. Sonal naa la de.
Ana Alaaji?
Mooy ci biti di féexlu.
Ah.
Àggal ca kër ga, maa ngi nii ci bikit ba laa jëm, su may ñëw indaale la lu sedd.
Waaye Sofiyatu Sagna mii laa doon seeti. Ndax dafa yor fii fondation sociale, moom laa doon seeti nii.
Ah ok, Sophie mi
Waaye segam demee na noonu, xaaral ma jàll ci Alaaji ba noppi soog faa dem.
noonu ngay def, maa ngi ñëw léegi.
Demal te ñëw.
Kontaan naa de, jërëjëf sëñ bi.
Laa ilaha allahu akbar.
Si waay.
Te curki jàmm naka jekk nag ma xam ne man daanaan laa. Xaaral ma dem ci Alaaji.
Allo. Waaw Aminta, na nga def? Ça va, ça va, ça va bien. Ana yoroon mu def? Félicité ma ko ah. Waaw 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 waaw. Ana Khadija sama sët bi. Nuyul ma ko, nuyul ma Jaaya, nuyul ma Jaaya. Nuyul ma Père Sow.
Asalaamualeykum.
Nuyul ma leen ñoom ñëpp.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ah sax waay, maa ngi lay, waaw maa ngi nii, maa ngi lay jaar, maa ngi lay jaar.
Ah waaye kii sama waa ji. Noo def jigis? Bari yaa ngi am jàmm. Jërë toog, jërë toog, jërë toog.
Ah waaw waaw waaw.
Eh waay jigis waay.
Na ngeen def ak coono.
Na nga def?
Naka liggéey bi?
Yaa ngi fekk maa ngi woo sama sët bi. Na nga def?
Alhamdulilah rabbil alamin.
Tabaarkalla. Naka yitte yi?
Alhamdulilah rabbil alamin. Sant nañ bu baax.
Bari yaa ngi am jàmm.
Alhamdulilah.
Naka waa réew ma?
Alhamdulilah.
Tabaarkalla macha Allah.
Alaaji.
Waaw maa ngi siyaar.
Ah Alaaji, Alaaji di nga ma wax dara de.
Non non non, comprendre naa la, comprendre naa la.
Waaye nag waxoon naa la ko. Newoon naa la sa mbirum kër gii. Moo ko jàppee ba ko jàmm rek nga ci am.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax man ngi gis waxoon naa la ko. Ku ma xamut it dégg nga sama tur. Nii nga may gis nii ci voyage laa jóge. Waaw. Barki démb bi ma fiy jóge dan maa woon voyage wu am solo. Ma war a génn réew mi dem.
Dëgg la.
Te it newoon naa la ndaw si li ci aju yëpp ba ma jëflante ak moom ba noppi jàmm rek lay am. Gis nga keroog bi may fiy jóge sax ndaw si dafa tàng de, ak bëri woon tàngat. Waaye sama mën-mën ak sama njàmbaar ak sama xam-xam maa lijjantee fexe ba dàq li neen ci moom. Waaw, bi ma fiy jóge won na ma sax tàngoor gi, jot na maa tifaar, daggal na ma. Waaye naka laa yegg sama kër fanaanoo waat ak moom necci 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 ni li ma la waxoon boo ko defee ma mottalee ko li may def, jàmm am, jàmm am na wala amul.
Jingis, xam nga yow sama xarit nga.
Dëgg la.
Kër gi fi dara ump la fi. Waaye dama ne li nga defal Jamilatu ba nga demee, situation bi daa gën a garaaw, daa gën a catastrophique. Xale bi daa gën a rakkaaju, gën a dof, gën a mën a jaxase, gën a mën a toj. Pour wane ni yow la nga def réglé wul dara, réglé wul dara.
Ah
Damaa mujj Sekk mi nga xam ne sama xarit la, sama wëllëre te nekk Bargny, moo ko xool xam ni kii li mu àndal du affaire sëriñ, du affaire dara, lu aada ak affaire aada ak cosaan la. Mu dellu ndax Sekk moomu xam nga ni moom surtout aji mbeer Fat Sekk la ak Baye Daouda. Moom moomu moo mulbatiku takk jaaj yi, ah takk xarfa fuufa yi, jàmbaarloog rawaan bi nga jàmbaarloog jinne ji nga xam ne xaw ma tuur bi nga xam ne moo nekkoon ci Jamilatu ba daal di koy daan. Ci la amee tan nii, ci la amee tan,
Alaaji, ci dëgg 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 ay la yow nag wax nga dëgg.
ci la dëkk.
Ndax ndaw si bu ma la waxee dëgg rek, bi ma xoolee ay mbiram xam naa ne du lu ma mën a faj. Xawma Sekk la, xawma Biraan, fi mu jaar ak moom foofee rek la waroon a jaar ak moom. Ndax li ma yor Ca dëgg dëgg mënu ko woon a faj. Waaye nag alhamdulilah, ndok segam ndaw si wér na. Waaye man xamoon naa ni looloo koy faj.
Wér na, alhamdulilah, macha Allah. Léegi nag avance ki reliquat amu fi. Aw ma lu ma déglu ma rek, aw ma lu ma lay jox, aw ma lu ma lay jox, ndax ndaw si na mu meloon ba nga ca duggee ko raw. Kon aw ma dara lu ma lay jox. Léegi daal fas alhamdulilahi rabbil alamin, man ngaa yeewiku dellu. Waaw, mais lu ma lay jox moom amu fi, ndax liggéeyoo ko. Voilà.
Alaaji, sama tànk yi loolu bokk na ci. Ñëw jël si li nga xamante ne moom nga ma deseeloon. Bokk na ci kat, ndax danga maa liggéey loo ma liggéeyal la. Xëy na dindiwu ma ndaw si, waaye am na yeneen yu neen ci kër gi, ay pàq-pàq dindi naa ko. Ndax xam-xam bi day am fu muy yem, lu jëm ci aada ak cosaan ak xam-xam bu ñuul bokkunu. Lee aada ak cosaan la, waaye lii woon lënc lënc ci xam-xam bu ñuul ci kër gi faj naa ko.
Bëgg ngaa dégg dëgg. Aw ma koppar bu ma lay fay.
Ah,
ndax defoo fi lu jar ñu lay fay koppar. Mbir mi moo ngi ci duggee daa gën a empiré. Yow nag da ngaa bàyyi saw yoon. Na la ñëpp xamee woon mu njëkk, bàyyi nga ko. Léegi da ngaa soppeeku. Ay ñetti Abdu sol ay weer, gàddu saak, yor ordinateur, yor fukki portable ak ñaar, di def ay publicité ci rajo bi, ci télé bi, guddeeg bëccëg, suba ak ngoon. Sëriñ Jingis, Sëriñ Jingis, Sëriñ Jingis, Sëriñ Jingis, am Sëriñ Jingis. Yow lu ne nga mën nga ko faj nga ni. Ragal naa ne sax xam naa ne ku ne ci avion, avion sax ci boppam mën nga ko wàccee.
Waaw kay, avion googu ngay wax nag ci laa bëgg a ñëw ak yow. Boo gisee koo xamante ni daa bëgg a tukki, mbaa nga am mbokk mu doom ja bëgg a tukki, boo ko booleeg man Jingis mii dina gis ni ngi gis, ndax dinaa ko yóbbu ba fa mu bëgg a dem, teg ko ci ay conditions yu wér. Ci gàttal daal damay yóbbuwaat ñuy tukki.
Da ngay yóbbuwaate. Sa kaso taxaw na, dégg nga? Te boo demee du ma la indil añ soobee Yàlla.
Ah.
Man maa ngi ñëw soxna.
Yow papi, li ma la waxoon fa toll?
Li ma waxoon ci lan?
Xamoo lan laa la waxoon?
Lan la?
Lu ma la waxoon ci liggéey bi sa jeegi suul fi.
Ban liggéey?
Xoolal, bul dof dof lu liggéey bi ma la waxoon laa la wax, foo ci toll?
Fu ma ci toll? Fu ma ci toll? Tollu ma ci fenn.
Lan mooy tollu ma ci fenn?
Tollu ma ci fenn. Xam nga lan la? Déglu ma fii. Nit boo koy sosal day fekk nga am ci preuve. Li nga ma wax amoo ci benn preuve. Waaw, da ngaa jël say affaire bari gaase ko, bëgg a jaxase kër gi, bëgg a jaxase maag waa kër gi. Loolu mënta nekk. Amoo ci benn preuve. Li ngay wax taxawul, c'est pas fondé. Voilà.
Yow man ngay wax dama lay jaxase sa waa kër.
Yow laay wax da nga may jaxase ak waa kër.
Man maa lay jaxase sa waa kër.
Bien sûr.
Da ngaa bëgg preuve. Boo ma toppee léegi ma sulli liggéey bi, te bis ma ko sullee sa karaw boppa ci nekk.
Amoo preuve, c'est pas vrai. Amoo preuve, da ngay sos. Waaw, li ngay wax dara amu ci. Voilà.
Yow man ngay accuser fenkat.
Mais fen rabagum fenkat, li nga wax amul. Amoo preuve. Y a pas de preuve, c'est pas vrai, waxoo dëgg. Da ngay
Yow li ma lay wax, yow liggéey bi jàpp na la, daf la jàpp ba mënoo gëm li ma lay wax. Pourquoi mënoo gëm li ma lay wax? Xoolal, man wax ji dama ci du nekk sax di wax wax ju bëri wala dara. Gis nga li ma la wax ni dama bëgg nga déglu ko bu baax. Man li ma lay wax fu leer laa ko teg. Gis nga liggéey bi buñ demee sulli ko, sa karaw a ci nekk ak sama karaw, te di nga ni ma lii dëgg la.
C'est pas vrai, waxoo dëgg.
Kon yow say jabar li ñu wax danga ciy ànd.
Ànd naa ci tey, ànd naa ci ëllëg. Li nga wax du dëgg, amoo ci
Yow sa jabar dëkk ci sa nopp yi dina fen di fen rek di fen rek.
Waxoo dëgg, waxoo dëgg, waxoo dëgg, waxoo dëgg.
Ah ok.
Ok.
Léegi sax xam nga lan la.
Lan la?
Comme yow matoo responsable, matoo kilifa, man maa koy lijjanti sama bopp, parce que du ma ñëw sëy ci kër gi ñu ray ma wala ñu dofloo ma, bu boobaa samay waajur ñooy perte.
Boo ko lijjantee ma lijjanti la.
Man paa bu toll ni yow jaraloo ma sama bakkan.
Duul.
Ba tey Ba tey Maa ko def sax.
sonn. J'en ai marre. Ndok.
Man mi fekk màgget bu mel ni yow may dugg ci yow.
Man mi maa tooñ sama bopp, man mi fekk yow bi nga wàññi say at ma dugg ci yow, da nga maa trompé. Voilà.
Yow man ngay wax dama laa trompé.
Bien sûr, oui.
Te xoolal, man wax ju bëri ji sax du ma ko mën. Yow yaay kii waxat sa jéegi ñu sulli liggéey bi ma nekk ci jàmm, parce que damaa bëgg a nekk ci jàmm.
Waxuma ak ñoom, sulliwuñu fi dara parce que dara fi suuluwul. Yow ci sa bopp yaa fi war a sulleeku, bàyyi sa wax yeeg sa sos yi. Tas nga sama kër, jaxase nga sama kër. Yow li lan la? Dama sonn.
Damaa taal sa kër.
Waaw.
Sa kër dina gën a tàkk.
Ah.
Sa tànk kanam la jëm. Amul tànk ginnaaw.
Baax na, dina leer, dina leer, on verra.
Te gis nga yow.
On verra.
Lii boo ko lijjantiwut, man dinaa ko lijjanti sama bopp.
On verra. Mënoo lijjanti tus, kër gi sama kër la, maa ko moom.
Mënu maa lijjanti. Baax na.
Boo fi bari bari, xaw ma dëmm nga, xaw ma nooxoor nga, xaw ma lan nga, yow xaw ma njuuba nga. Eh waaye njuuba ñu ne wele di bari ma. Waaw bay
Ok. Ci ñoom laa naroon a njëkke. Mais comme nee nga dëmm la.
Bu mag.
Du dëmm laa.
Way.
Yow laay njëkk a lekk.
Mënoo maa lekk. Jaxute laa fees del.
Di nga jeex tàkk.
Ma ne mënoo maa lekk, mënoo maa lekk.
Marème, Marème, sama kër gaa ngi toj. Yée Marème, sama xol bi dafa sedd. Marème, kër gaa ngi toj.
La mooy toj kër gi?
Xamoo luy toj kër gi? Alaaji mi ngi yàq Jamila loo xam ne weñ wu ca dal dee.
Ñaw.
Kii dafa fàtte. Ñëw rek bëgg a toj kër gi. Sama xol baa ngi sedd guy. Alaaji de da koo xasa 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 xas. Sama xol bi daa sedd guy laa lay wax nii.
Gisa Faal, Jamila lii lancement bi rek, film bi ñëwagul. Moom ñëwul woon pour sëy, dafa ñëw pour tas kër gi, jaxase ñu ak Alaaji. Ba mu duggee ci kër gi ba tey jàmm amatu fi, salaam amatu fi. Kii suñu àq rek ko dal, dafa xamul rek.
En tout cas yow moom léegi yaa ngi dikk, waaye maa ami moom moo ci des. Waaye nag gisa bi ma wéeteeg Alaaji ci néeg bi, li ma ko wax yëpp xamoon naa ne Alaaji dina réagir. Moo tax da kaa xasa xasa xas. Sama xol bi moo sedd instant bii, sama xol bi moo raw wanagu mbott laa lay wax.
Kii bàyyi ko rek, kii des na yeneen. Lii lancement bi la, film bi ñëwagul. Toogal di seetaan, dafa ñeme àq rek, dina xam ne lépp dëgg la.
Man dafa mel ni dafa am lu may xel mati di. Dégluwaata. Déggoo baatu Jamila? Déglu déglu.
Ma seytaan.
Moom la, moom la, yow ñëwal.
Waay. Da ngeen di jaay dëmm dëmm rek, dinaa leen wax dëmm nan lay mel. Da ngeen di dof dof lu rek, génn leen, génn leen. Te ni ngeen nekkee maa leen ci bàyyee, ni ngeen nekkee maa leen ci bàyyee. Di kenn du leen lijjanti, man maa leen di lijjanti. Yéen di affaire dëmm dëmm, jàpp kër gi suul ko ay garab ba kër gi yàqu. Ñenn rek di ngeen ma fi jëlee, ñenn rek doo leen ma gis ak bët. Ngeen nekk ci kër gi di suul ay garab. May wax kii nekk ci kër gi matul kilifa, dinay ànd ak yéen. Maa koy lijjanti léegi.
Yow Marème, man damay génn de, muy
Xool ko.
Kenn du ma ko
Génn.
napp naan génn leen nii.
Xoola Fatou.
yàq seen kër gi yëpp suul ngeen fi liggéey.
Non non, defal ndànk rek, bul génn de. Kii bàyyi ko mu def lu ko neex.
Seen jëkkër dafa ñàkk fayda, dina xam ne man maa koy lijjanti.
Xam nga lu tëw a xam dafa yàggul. Mi ngi nii fi mu toll nii, El Hadj commencé na chaque jour mi ngi koy sëfal.
Daa xoolee bon dawaate bay bëgg a dee.
Toogal di seetaan. Gis nga àtte Yàlla moo gën àtte doomu aadama. Bàyyi ko mu wis kër gi yëpp. Bu ko wisee ba pare ñu jël bale bale ko ba mu set toon ni sànni ca àll ba.
Fii lay toog ci digg kër gi ni faax jéeg ñi mere génnal. Du jéggee
Loolu rek moo koy faj.
Mais kii Marème, kii dafa bëri problème.
génn leen, maa ngi ni toog.
Yow bàyyil ma kii.
Yéen ni ngeen nekkee man maa leen ci bàyyee.
Xool ko.
Li ma naqari rek dëkkandoo yi heure bii muy yuuxu ñëpp di ko dégg nii.
Yow kii dafa wérul.
Génn leen, doo leen génn de.
Xool ko.
Marème, bàyyi ma ma génn waaye.
Non non, bul dem de. Yow bàyyil ma kii. Ku bon jarta topp.
Du jeeg ngeen. Seen yëndu boobu safuma.
Booy topp wala ngay roy da ngay xool ci ku baax.
Yéen boo leen ñimee da ngeen may fekk fii ngeen xam ne jeeg ngeen ko sekkal.
Ku bon jarta waxal. Kii boo ko dee boo dee def ni moom bu yàggee nga mel ne moom. Kii boo def moom bu yàggee nit ñi jàppale yow ba ko moom.
Man samay përëg laa fees. Bis boo leen génnee dinaa leen wol ba ngeen nooy.
Lu leer nag laa lay wax. Kii toogal di ko seetaan.
Ay gaa. Kon xam ngeen yéen doo leen ay jeeg. Ay jeget ngeen. Génn leen. Jeeg baa ngi nii. Samay përëgamatee. Génn leen. Man yéen seen yëndu safuma, boo leen ñimee da ngeen di génn. Jeeg bu ci génn. Jeeg bu ci génn dootoo ko defati. Di nga xeeb sa sëriñ. Génn leen. Ngeen di jaay affaire woyoot bant at kooba naan da ngeen di ñime sëriñ. Sa yaay jooju nga xamante ne daa xeesal ba chronique, may mu àndal yéen jiital leen ba njaareem ni da leen di wutal leen sëriñ. Génn leen. Jeeg dëgg du sëyee sëriñ. Génn leen.
Kii bu ko topp, bu ko may lu mu bëgg, xam nga la bëgg def ay affaire ba nga génn kër gi.
Ngeen àndal seen yaay mu yóbbu leen ba njaareem ngeen dem ci sëriñ di ma liggéey.
Xam fi mu toll nii àtte Yàlla moo gën bu nekk.
Pour la seen borom kër a gën a manqué, gën a ñàkk fayda.
Ndax mu ngi nii tey El Hadj xam na jikkoom léegi, comprendre na ko. Chaque jour heure bu xëyee di ko tongal, loolu rek doy na ko sëkk.
Waaye maa ngi koy xaar, moom laay njëkk a liggéey.
Kii amul lenn looy wax ak moom.
Man jeeg laa, damaa yor samay përëg, jeeg attalu ko.
Dégg ko, kii dafa dof.
Yow kii bëri na problème de, kii mën na saa yoo xëyee dëkkandoo yi heure bii muy yuuxu ba koñ bi yëpp di ñu dégg.
Génn leen. Foofu da ngeen taxaw di yéen.
Yow toogal di ko seetaan. Kii bàyyi ko ni mu mel.
Génn leen.
Yow Marème, danga maa waroon a bàyyi rek ma dem, muy napp nii naan génn leen.
Waaye yow Fatou ku la bàyyi kii. Kii ñaan nga Yàlla mel ne moom.
Yéen daal ngeen koy jàppee, mais doo leen génn.
Xool ko.
Yéen doo leen jeeg, jeget ngeen.
Dof bi.
Jeeg dëgg day mokk pooj, mën a téegóoram.
Kii dafa dof.
Jeeg noonu lay def, waaye du nii ngeen di def.
Yéen gis leen ma nii rek, mais da ngeen may bàyyi, da ngeen may jaam. Génn leen. Jeeg baa ngi nii. Jeeg bu ci génn, jeeg bu ci génn dootoo ko defeti. Saytaane yi ngeen doon, li ngeen di ay gaaf ñàkk classe. Bi ngeen sëy sëy ci kër gi ëmb bu yàqu sax mënoo leen ko am. Ngeen di rek doo leen ma teg bët. Ngeen di rek dinaa génn kër gi di ngeen ma sonal. Yow moomu xawma loolu doo doon ñaata at, ñaata at ngay sëy ci kër gi mënoo am sax ëmb bu yàqu. Ma waxat yéen, maa ngi leen di xaar.
J'en ai marre. Dama sonn. Waaw, dama sonn, j'en ai marre jusqu'à la mare de Sangomar. Xam nga lu ma bëgg? C'est kii na nga wax ak moom, ah. Jamilatu na nga wax ak moom. Parce que caprice bi doy na. Scénario bi doy na. Waaw, tas na sama kër gi. Ah, feebar boo xam ne feebar imaginaire la. Sos ay mbir di jaxase ay nit. Vraiment, ah. Te nag boo moytul, ah. Li ma ko wax dégg na ko. Li ma ko wax léegi dégg na ko. Je n'en peux plus. Je suis fatigué, je suis fatigué, je suis fatigué. Voilà.
Ah, nijaay lii moom teel na di. Ah, lii de teel na. Yow waroo am réaction bi.
Ah kay, ba réaction la war a am?
Réaction bi nga war am amoo, ñun ñoo ko war a am.
Man dama koy am par force parce que dama sonn. Feebar bi xaw ma feebar lu mu doon. Feebar boo xam ne dem nga fu ne. Indi nga ay maaman, dem nga ci ay borom mi xam-xam, listixaar nga, ah, jàpp nañ ci, def nañ lu ne, yóbbu naa ci docteur. Mais loo xam ne bés bu nekk muy gën a garaaw, ah, ba pare boole koog muy sos ak inventé yu kenn xamul. Dama ne sonn naa, sonn naa te attention, bu ngeen moytuwul, billahi, bu ngeen moytuwul dinaa ko delloo ay mbokkam. Que ça soit clair, dinaa ko delloo ay mbokkam, ah, man kenn du ma këll këlee. Voilà, je suis fatigué.
Ma ne nijaay, yow yaa gën a xam ne feebar bi yombut a faj.
Ma ne damaa bëgg nga dem wax ak moom laa wax.
Neexut a faj.
Ma ne waxal ak moom.
Man déglu ma, amul may wax ak moom.
Ah.
Waaw.
Ok.
Ndax kii yow yaa ko xooloon ba mu neex la nga dugg ci moom. Kenn forcé wu la bi ngay dugg ci moom. Yaa ko seetoon seetantal ko ba mu neex nga dugg ci.
Loolu sa wax.
Waaw.
Dama ne je suis clair. Kii bu continuer dans cette situation danaa ko delloo ay mbokkam. Je ne blague pas. Sama kër gi dama ci nekkoon ak jàmm. Yéen ñett laa fi nekkoon, nekk ci jàmm ak salaam. Aw ma woon benn problème. Y avait l'entente, y avait la paix, ah ah ah, ma nekk ci jàmm ak salaam, zéro stress. Mais ba mu fi nekkee boobu ba léegi je suis fatigué.
Yaa ci duggoon de.
Voilà.
Kenn dugalu la ci. Kon tu vas assumer les conséquences.
Donc ah, je vais assumer les conséquences.
Waaw waaw.
Voilà, très bien. Je vais pas assumer les conséquences, je vais prendre mes responsabilités. Kii dinaa ko delloo ay mbokkam. Je vais la ramener chez elle. Waaw. Boo ma xool moom dinaa ko delloo ay mbokkam parce que je suis fatigué. Damaa sonn. Voilà, je n'en peux plus.